Asalaamaaleykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh. Inna lillahi wa inna ilayhi raaji'uun. Waaw, Abdou Khadim waa tarbi wax yi ñu siyaare bi siyaare yi sëriñ Mamoor Cheikh Mouhamadou Fadal qaddasallahu sirra wa sirrana bi sirri. Ñu ngi leen koy jaaleel, wax ne ba bàyyi ko na fi moom mi nga xam ne moom la Cheikh Mouhamadou Mountakha amarahu llahu fi tawila, moom la dénkoon daara yeeg ak yu demee ne moom ku laabiir, ku amoon fasaaxatul kalaam ci mën a wax discours yu am solo yi yu jëm ci daara. Xam naa xame ak moom man amut solo, xanaa di daje ci xew-xew yi lislaam yi, waaye homme de bii keroog ba mu noppee yóbbul naa ko téere bi maak Ousmane Moroon maak Maodo Dieng ñu ànd dem ca keroog fa lañ julli timis, moo nu jiite. Nga xam ne yaakaar naa loolu mooy sunu osnul xitaam wala miskul xitaam ci sunu daje ci kaw suuf, muy wax ci lu baax rek, lu baax. Kon Yàlla na ko Yàlla wane rek maamam tëdd ya ak waajuram tëdd ya, yomati laa ilaaha illallaah Muhammadu Rasulullah. Kon fàttali ko ñu dolli koy lixlaas. Lam yalid walam yulad walam yakul lahu kufuwan ahad. Subhaana rabbika. Amiin.